Ñu fa lu toll ci 27 village ña fay yeewoo fa la ñuy faju ji. Lu jëm ci wàllu bët ak bëñ bokk na ca la leen gën a sonal. Àggee nañ ñu tawat wi ñu ànd ci ak Boubacar Diassi.
L'hôpital bu Thionck-Essyl ca diwaan bu Ziguinchor, lu mat 20 dëkk ak juróom-ñaar yu buluf ñooy faju ci biir l'hôpital, waaye yenn ci ay spécialité yu askan wi gën a soxla daanaka amuñu fii.
District bi yëpp amul médecin ophtalmologue, amul médecin dentiste. Et man ba ma demandé aussi, c'est ça qui s'est vérifié. Laaj autorité yi rek ñu jàppale district Thionck-Essyl, indi ophtalmologue, indi dentiste, parce que fii nga gis nii village yi, mën naa wax ni dafa polariser village yu gën a mag fii ci Ziguinchor, ça moi je peux le dire.
Ngir saafara lu ni mel, ay Sénégalais yuy liggéey ci kër docteur te fekk baax ci bii gox ak seeni partenaire dañuy faral di ñëw fii ngir mën a faj askan wi. Askan wi ci boppam daal di leen wuyu si te bari lool.
Fii liñ fi gën a gis, presque mën naa ne ñeenti façon feebar la. Léeg-léeg nit ñëw ne la man de suma biir bi day métti te bari na. Beneen bi mooy feebar tension. Beneen bi mooy IRA, mooy infection respiratoire, mooy soj bi ak saqat bi. Coono bi comme nit ñëw ne la suma yaram yëpp day métti, ñu ngi woon ci 200, donc mën nañu dem ba 300 mooy wala lu ko ëpp.
Opération yi mel ni ñi ngi ñaan daal ñu gën a boole suñu doole di ko mën a organiser, même bu nekkee benn yoon ci at bi, du doon lu ëpp daal pour population yi.
Diwaan bu Ziguinchor am na lu mat juróomi centre de santé, waaye bu Thionck-Essyl ba moo gën a làqu.
Gendarmerie moo leen teg loxo, ñaar lañu ca Parcelles Assainies unité 17 la ñu leen jàppee. Ña nga doon yëngu nag ci mbiri faux, ñu fekkee leen lu toll ci 115 ci talon faux permis de conduire lañ doon defar, naka noonu 40 talon ngir defar ay carte grise yoo xamante ni baaxul. Seeni complice nag la ñuy wër ci jamono yi Pafara Ñing.
Ñu ngi ci même domaine bi, ba ñu demee seen kër, jàpp nañ fa 115 talons vierges permis de conduire, 19 permis de conduire yu vierge yoo xam ne dañu ko signé ba pare, 7 permis de conduire yoo xam ne defar nañu ko ba pare, 40 talons vierges carte grise, 46 talons carte grise signés et cachetés, 12 cachets ak 11 dateurs, 27 déclarations de mise en circulation, 12 autorisations de transport public et de marchandises.
Fekk nañ fa ñuy defaree kayit yu bon yooyu tampon, maanaam cachet ministre des Infrastructures et des Transports terrestres. Fekk nañ fa également cachet bu ñu defar ci turu directeur yi nga xamante ne ji ne ñoo doon jiite Direction des transports terrestres.
Ñu fas yéene wéyal seen liggéey ngir xool ñi nga xam ne ñoo nekk seeni complice, ñoom it ñu teg leen loxo.
Defkatu ñaawteef yooyu dañoo dogu ci yombalal kayit yu bon yi Sénégalais yi nga xamante ne ji ne ñoo ko soxla pour mën a dawal seen oto, pour mën a teg seen oto ci tali Sénégal. Gannaaw ba ñu jàppee chauffeuru taxi bi ci ñaari ay bés yi ñu génn, chauffeuru taxi bi doon defar ay permis, ay carte grise yu baaxul. Compagnie Dakar bi nga xam ne man maa koy jiite, dañu continuer woon suñu enquête. Enquête boobu nag yóbbu ñu Parcelles Assainies ba ñu jàpp fa ñaari nit, kenn ku jigéen ak kenn ku góor.
Ñuy ñaax askan wi bu baax a baax ñu daal di dem ci service yi nga xam ne fa la ñuy defee permis ak carte grise. Lu ko mooy rek dinañ leen sonal, di leen teg loxo.
Fafara Ñing, conseil de discipline suba lay wax ci ay mbiram fonction publique la muy dogal ci mbir yi ka Sonko, Ousmane Sonko. Danañu ci àddu 24 bi kon ci weeru ut la ñu ko jàpp ngir nag feddali seenu ko njàppale jëmale ci inspecteur bi. Dañoo namoon ñoom ñi amal ab manifestation ay souteneur, waaye loolee préfet mujj leen ko may. Ba tax na ci janoo waaye taskatu xibaar yi la ñuy mujjee xam leen ne nag danañu ko taxawu moom njiital Pastef nitlik Mame Birame Diouf.
Ñu doon ay leader parti politique ak organisation société civile ne nag dinañ jàpp bu baax Ousmane Sonko, mais jàpp ne amul benn yoon bu mu jalgati sart ga nga xam ni liggéeyam dak kaa sant. Seen ndaje bi ñu waroon amal àllarba ca buntu Direction générale bu fonction publique, ñu tere leen ko, ñu koy ñaawlu.
Dañu bëggoon a ñëw rek ñun ñii leader de parti yi, les forces de l'espoir ak ñi nga xam ni ñoo ñu fekk ci comme tey ñii, xam nga tey ñu bare ñëw nañu, ay njiitu parti yu bare bare. Bu Ousmane Sonko di dem, ñu won ko ni ñu ngi koy jàppale. Loolu la ñu bëggoon doon pour manifester. Yoroo ñu xeer, yoroo ñu ay dàll ñuy sànni dara. Loolu nag ñoom moom dañu bañ.
Ak mbir ma gën a soxal di Ousmane Sonko, moom sax ba tey jàpp ni deful dara. Mu bëgg na ñu taxawal ab observatoire goo xam ni jàpp ne nguur gi fi nekk day jalgati te loolee ñu war ko teg ci yoon. Ay xaritam nag ànd ci ba tey ne la leen préfet tere nag ñu nangu ko.
Dinañ ko respecté, dinañ xool nee nañuy def, waaye dañuy bañ. Xam nga bu ñu nee dañu signé kayit, dañ ko tere, ñu wax xale yeeg ndaw ñeeg jigéen ñeeg góor yi ñëw leen. Bu ñu ñëwee foofu ñoom la ñuy dóor, te ñun demuñ fa pour xeex, demuñu pour histoire, dañu bëgg rek dem wan Ousmane Sonko ni ko askan wi ñu ngi ci ginnaawam.
Ousmane Sonko ñu koy xaar ci kanamu conseil discipline bu fonction publique 24 ci weeru août bi. Comité ba koy jàppale ñoom nag ñu leen di xaar ñu wax seen.
Paf kii di kon kii di Mame Birame Diouf lañ ci àndaloon ci mbir yi Ousmane Sonko. Àllarba bu minuit jotee la ñu fiy déparé, fas yéene aji nag ca béréb yu sell yi ci wàllu yoonu chrétien. Loola waral ña nga daje woon démb, ñoom 340 pèlerin yi fële kon ca collège Sacré-Cœur. Réglage yu mujj yi gën leen a ñaax, xamal leen nu ñu war a doxalee ca googe ac ñu ànd ci ak Ibrahima Kane, Modou Diop.
Ëpp nañu 300 pèlerin ñëw wuyu si fii ci collège bu Sacré-Cœur. Mu nekk seen ndaje bu mujj laataa ñuy amal pèlerinage bi ci bërëb yu sell yi ci diiney chrétien.
Saa yu pèlerinage di am, dañ leen di woo ñu am ñaari assemblée générale. Bii nii amoon na bu jiitu mu 23 juillet boobu, dañ daje woon fii nii Saint-Pierre, ñu jox leen lu ñuy tëral comme recommandation. Waa santé ñëw nañu, ñu wax leen ci seen wérgu yaram lan ngeen war a def fii balaa ngeen di dem, bu ngeen eggee, balaa ngeen ba ngeen di ñibbisi sax li ngeen war a def. Moo waral chaque fois balaa ñu dem foog ñu déggoo ci lenn balaa ñu dem, ñu wax leen lu leer, ñoom ñu dégg, ñu mun ñu poser ay questions, bu dee mun nañu répondre ñu tontu leen balaa ñu dem.
Atum ren ji, délégation bu Sénégal, monseigneur Paul Abel Mamba di archevêque bu Ziguinchor moom moo koy jiite. Ngir nag gën a yombalal yëf yi ci wàllu organisation, pèlerin yi dañ leen xaaj ci juróom-ñaari groupe.
Lu ëpp 300 personnes boo ko waree organiser nii du dem, fokk nga xaajale leen ci sept groupes yi ñu def léegi, te ci groupe bu nekk am na responsable. Maanaam lépp lu fa munta am ci affaire gëm, ci affaire organisation, ci kenn confort simplement du pèlerin, seen chef de groupe ak seen l'abbé yi ak seen docteur yëpp lañ koy foofu la ñuy régler affaire yi. Bu dee mënatul ñu yëg bu coordonnateur bi dem ba ci monseigneur. Loolu nañu organiser suñu pèlerinage bi.
Dakar, Jérusalem, Nazareth, Rome, Lourdes, Dakar di itinéraire bu délégation bu Sénégal nar a jël ci pèlerinage 2016 gi ñu jàpp ko 23 ci weeru août jëm ba 12 ci weeru septembre. Départ gi nag ñu ngi ko jàppandi àllarba ji bu minuit jotee.
Lu ñuy nimiku la temps yi ci Ndakaaru, ay rond point yoo xamante ni dañ fay def panneau publicitaire yoo xam ni jéggi na dayoo. Loole nag préfet moom moo ca daal di jël dogal tere lu ni mel. Ñenn ci chauffeur si ñu giseel jàpp ni nag lii mën na leen a déranger suñu demee ba ca tàmbale di fësal seen mbir yooyu. Am ñu giseewul nu ni mel. Ñi yëngu ci wàllu publicité moom jàpp ni yoon la dogalu préfet bi, ndax seen secteur ci boppam la ñu war a xoolaat. Fatou Kiné Deme.
Lii nag di xar kanam bu bees bu ñu nemmeeku ci yenn rond-point yi ci Ndakaaru, ay panneau publicitaire yoo xamante ne da ngay xool ba fa sa bët yem. Ñenn ñi ni mën naa tax sax chauffeur bi bu rombee di bàyyi xel ci ay publicité, ñi ci des ne mën na leen a gàllankoor. Lu mu ca mën a doon, ñu ne ñàkkub kaaraange la ci dawal gi.
Yii dafa ngand vraiment, ku ñëw di nga ko xool, chauffeur bu mu mënti doon di nga xool, di nga boo ko rombee di nga ko mën a dina attirer sa attention quoi.
Fu mel ni ñun nga xam ne dañuy liggéey société transport, sunu bus yi dañuy am problème yu métti pour visibilité yi, surtout yenn guddi yi, ndax yenn panneaux yu guddi gi dafay am ay reflets lumière yoo xam ni day perturber même seen vision bi.
Gis-gis yi nag ute ci lool.
Man ni ma gis chauffeur bu jàpp si volant di xool fu mu war a jëm, pour man panneau publicitaire bee du ko mën a gàllankooral fa mu jëm quoi, wala mu indi ay loo xam ne nii war na tax ñu mën ko fi war a mën a dindi.
Préfet bu Ndakaaru daal di amal ab arrêté mu aju ci tere panneau publicitaire yi ñuy samp ci digg rond-point yi ci Ndakaaru. Association bi ëmb régie publicitaire yi ci Sénégal di ko rafetlu.
Rond point dafa nekk loo xam ni sens giratoire la, boo foo toll da nga war a gis axe yëpp, te panneau bi toll na noo xamante ni si ça représente un danger pour la sécurité routière. Te tey loo xam le risque zéro n'existe pas. Donc préfet bi lu muy def noonu yoon la. Am na yeneen panneau yu ñu doon def ci rond point yi, même bu fekkee ne tamit ñi ñaan duñ def, dañuy def panneau wala duñ def panneau ci rond point, mais panneau yooyu noonu nekkul woon danger.
Ñoom acteurs yi nag bëgg nañu itam seen métier mi ñu jaarale ko ci yoon.
Du ku jug rek ne da ngay def publicité. Publicité métier la, dafa am ay loi ak ay règlements yu ko régir. Tey jii nii am na loi bu prévoir ne dafa am benn autorité centrale boo xam ne moom moo war a séq loolu lépp, nga xam ne képp kuy jug def publicité ci kooku ngay jaar.
Borom panneau publicitaire yu ngand yi nag nee nañu fekk ñu baax fii ci Sénégal. Lu mu ci mën a doon, am na ay pétition yoo xamante ne nii amal nañu ko ngir jële fi yi panneau publicitaire.
Ci wàllu tàggat yaram, lu ñu sàkk woon la ba ñu tegee loxo ci coupe bi fii ci Sénégal, ñoom waa ñaari tali bëggoon ca gisee ak président directeur général groupe Futurs Médias. Loole nag may na leen ko, moom ministre conseil bi daal nañ koy indil boobee coupe, mu daal di it diggee gën leen a taxawu. Ñoom waa ñaari tali àgg nañ ko it seen yenn jafe-jafe yoo xamante ne am nañ ko, rawatina ci problème terrain ngir entraîner ak yeneen yoo xamante ni bëgg nañu mu jàppale leen ci. Ñu ànd ci ak Pape Fara ñi ngi mooy dellu si ci boobee jàkkaarloo.
Gannaaw ba ñu amee ndam ci Coupe du Sénégal, ñii di waa NGB nag ak délégation bu mag ñëw présenté seen coupe bi ministre conseil Youssou Ndour. Mu rafet lu baax li nu mel ak performance bi ñu def. Président bu groupe Futurs Médias daal di leen neexal.
Donc nous avons dégagé un budget de 3 millions boo xamee ni que on vous donne tout de suite les 1 million 500 pour que ngeen bégal xale yi, jàppale leen et tout. Et les 1 million 500 autres, nous le prévoyons pour seen année bi nga xam ne da ngeen koy commencer. Le football, ce n'est plus une affaire de 11 contre 11, a une dimension économique, a une dimension sociale, a un rôle dans l'éducation.
Gannaaw neexal boobu, Youssou Ndour nag am discours bu am solo boo xam ne wax na ko ñii di waa ñaari tali. Loolu président bi di ko rafetlu, ne sax da leen di gën a yokk jom.
Kontaan trop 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 ci li ñu recevoir. Déjà rek mu recevoir rek sax la, mais li ci gën a neex, waxuma xaalis bi mu ñu jox, parce que quand même jox nañu 3 millions de francs, mais waxtaan bi ñu waxtaan moom, li mu ñu wan ne fa la jaar ak li mu ñu wan ne xam na ko ci football te mu def ko ci football, et échange bi ñu am rek, je crois que loolu bu ñu ci jàppee rek mun na ëpp na lu nekk.
Ci boobu leen ndaje sax ñu daal di yëkkati seen jafe-jafe bi ñu am ci wàllu terrain d'entraînement ci seen biir gox.
Terrain bi, Youssou wax nañ ak moom, yëg na ko, xam na nu mu demee, xam na ne président rencontré nañ ko, xam na sax lañ fa wax. Te def naa ne lu mu ñu wax aussi, il faut ñun lu ci jar a dégg la, lu mu ci mën dina ko ci def.
Incha Allah, lépp luñ ci mën rek waslu àq dinañ ko ci def pour que loolu ngeen bëgg mu nekk infrastructure bu leen di permettre yéen ak ñi war a ñëw. Je pense que loolu lu am solo la.
Fondation Youssou Ndour, gannaaw ba mu dalalee AS Pikine Génération Foot, tey nag mu dalal ñii di waa ñaari tali. Lu nu mel nag gën a ñaax bu baax a baax ñiy def jéego ci wàllu tàggat yaram, rawatina ci bépp domaine fii ci biir Sénégal.
Pape Fara ñi ngi ñu yegsi ci yéen kay li ñu xëyee tey ji, Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñu koy jàngal.
Jërë ngeen jëf. Maxu courant Mouhamadou Makhtar Cissé, directeur général bu Senelec, démb am na lu ko doy sëkk jur jàng. L'Observateur nañu poste courant bu tàkk ca coonaaga ca Thiès moo waral démb diwaan yu bari ci réew mi ceeg lëndëm la ñu yeewoo génn guddi gu tàng jër. Ci 3 heures du matin, kaabal bi war a séddale courant bi benn ca moo ami jafe-jafe. Ligne 90 000 watts gi jógee Ndakaaru jaar ca centrale bu Thiès, dem Njaaréem, dem Sindia, dem Tivaouane, foofee la ay problème technique am ba mu jur coupe-circuit, poste courant ba explosé, kalaate tàkk. Loolee bi muy xew am na benn waay bu mu fa fekk bu tudd Seydou Nourou Li, dëkk ca Thiès. Nee na waa L'Observateur bi ko décharge courant bi dalee urgence la yeewoo. Maxu courant Mouhamadou Makhtar Cissé, njiital Senelec, ni ci biir L'Observateur lakk googee am démb ci njël ci centrale bu Cona ba jural lenn ci réew mi ci kurus. Li war a lakk gi, buñ ci amee lenn lu lënt suñum xel ba lu ñu cay laam-laame, danañu ko yóbbu ca justice. Enquête dina kaay moom it xëy ñu yóbbu ca Cona, mu di fa poste courant ba kalaatee démb, teg ci di ñu leeralal li indi mbir mi. Journal bi nañu Yàlla def la nit faatu ci, waaye loraange yi bare na, ndax fu ci mel ne Ndakaaru, Mbuur ak Fatick toog nañu diir bu yàgg boo xam ne gisuñu courant, dégguñu ko. Njiital Senelec mu di maxu courant, enquête dina kaay nañu bi mu génnee ci ndaje muñ doon amal ngir di fàggu loraange yi mën a bawoo ci courant, mu di campagne prévention risque électrique, Mouhamadou Mokhtar Cissé jaare na ca baalu askanu Sénégal ak ci jafe-jafe yi nga xam ne dog-dogi courant bi indil na leen ko. Mbir mi sax law na ba téq réseau interconnecté bi dox ci diggante Sénégal, Mali ak Mauritanie. Populaire nañu poste courant bu coona ba ca Thiès moo tàkk, dugal askan wi cib coono, soob réew mi ci lëndëm. Balaak awto Ndakaaru, Thiès.
Mbour, Tivaouane ak Fatick toog nañu daanaka lu jege 5 waxtu yoo xam ne amuñu courant. Mauritanie ak Mali sax, Populaire ne nañu mucc ñu ci yëf yi. Ci xët mu njëkk yéenekaay bi di Populaire, kàdduy maxu courant mooy njiital Senelec, mu fay leeral ne ba fekk ñuy gën a xam lu leer ci mbir mi, dañuy jàpp ne li woon démb l'accident la, xëy na du jëfi saay-saay bu yàq tax a jóg, waaye nag dàquñu dara. Le Quotidien nañu buñ ci bëggee génn, bu ñu bañatee lu mel nii dañu dal, faw dañuy gën a dooleel interconnexion réseau courant bi. Courant bi léegi tey mu coupé. Ci mbirum Ousmane Sonko, moo di inspecteur des impôts et des domaines bi ñu suspendre ndax ñàkk maandu ceeb liggéey, maanaam manque des droits des réserves. Walfadjri nañu mën nga jëm suba ca kanamu conseil de discipline. Li koy yor nag moom Ousmane Sonko moo di radiation, maanaam ñu raye ko ci fonction publique. Donte sax moom Ousmane Sonko gëmul li ni mel, ndax ci biir journal bi di Walfadjri ma nga fanaan gëmul ne Macky Sall dina ko génnee ci fonction publique ndax xalaatam bu mu joxe. Moom Macky Sall, Libération xëy nañu xamal ne joxe na la ko waroon ci mbirum conseil constitutionnel. Loi bi jëmal coppite yam ci conseil constitutionnel ak sage yi jóge ci 5 dem ci 7. Libé nee nañu loi ba président Macky Sall promulgué na ko, lépp sotti na, lu sotti am borom. Njàng mi ci réew mi yàqu na. Njàngum public bi nag, Sud Quotidien nañu dafa yàqu yaxeet, te ñi séq njàngale njàngale mi ñoo ko saboté. Quantum horaire bi respecté wuñu ko, amuñu jumtuwaay ngir wàllu njàng mi. Jàngalekat yi ñu waroon a jël, maanaam recruter leen ñuy jàngale, yëf yi dafa dellu gannaaw. Ñu dellu gannaaw tuuti waxtaane dialogue national bi ñu fi doon wax. La Tribune ca la xëyee. Journal bi xëy ñu xamal ne li waraloon ñu ne dañuy dialogue national, li taxoon ñu ne dañuy daje ngir waxtaan, loolee tey la gën a bari ci réew mi. Réew mi tey la gën a yàqu, te dialogue national bi kenn waxatul lu ci jëm. Ñi ko fi sulli woon suulaat nañu ko. Bi ñu libéré Karim Wade ba léegi, dialogue national bi dara toppaatu ci. Ñi dara toppewul fa ñu demoon moo di athlètes yi Sénégal yi woon ci sa olympique ya doon am ca Brésil. Direct Info nañu athlètes yi Sénégal yooyee ba ñuy dem ci Rio yóbbu nañu 800 millions, waaye dara andiwuñ ko. Du benn médaille, du médaille d'or, du médaille d'argent, du médaille përëm. Nopp dalooti na. Ubbi leen Populaire. Am na benn poudre bu xew léegi ci jamono, poudre bi taba la tudd. Journal bi nee nañu jigéen ñi ñoo koy jëfandikoo ci seen wàllu sëy. Du dañu koy jëfandikoo ngir di dolli seeni jëkkër doole, waaye ñoom jigéen ñi ñooy jëfandikoo poudre bi. Ku ko ci poudreoo ca fa nga ko war a poudre, da ngay toog di yëg sa bopp. Xale yu jigéen yi seeni jëkkër sori ak ñi seen jëkkër mënalul lu bari, poudre tabac bi la ñuy mottali ko.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant, jaajëfal leen yéen ñaanu nag ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.